Cigarette day yàq jàpp boo toxee cigarette. Xaw ba téere la ko jëlee. Commencé dëgër fit nag, ànd ceeg dëgër fit goo xamante ni naam tox cigarette bàkkaar la, waaye yàqul njàpp, waaye yàqul njàpp. Xataa masalan jox loxo jigéen bàkkaar la, waaye yàqul njàpp, waaye yàqul njàpp. Lu yàq njàpp luy génn la ci doomu aadama, waaye nekkul lu muy jëf. Mën na am bàkkaar bi fekk njàpp bi nekkul lu yàqu. Naam.
Alpha, am na benn question bu ma gis léegi suuf, jar naa tontu. Dafa am ku bind ni pourquoi ñuy wax ni bokkul sax, xam naa ci darse bi, mais lu jar a tontu la. Dafa am nee na pourquoi ñuy wax ni yonent bi tax ñu créé ñu, ñu sàkk ñu.
Loolu suufi yi ñoo koy wax. Suufi yi nga xam ne dañoo ëppal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy faral à chaque fois di wax genre wax yooyu na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu créé ñu, ndax suufi dañoo xaw a ëppal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa tatruni kama atrati nasara Isa bnu Maryam, fa innama ana abdun fa qulu abdullahi wa rasuluhu. Mu ne bu leen ëppal ci man comme chrétien yi ëppalee yonente Yàlla Isa naan doomu Yàlla la. Yàlla lu tax mu sàkk ñu, wax nañu ko mu leer. Yàlla neen: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Comme Yàlla leeral la moo tax mu sàkk ñu. Yàlla leeral la moo tax mu sàkk ñu.
Ah.
Mooy ngir ñu jaamu ko, ngir ñu jaamu ko. Est-ce que wax na Ismaïla sa micro ngir ñu jaamu ko? Comme Yàlla bi nga xam ne moom moo ñu bind, gën ñu xam boppam, moom leeral la moo tax mu sàkk ñu: wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, bind ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Yàlla leeral na lan moo tax mu bind ñu, jeex na. Da yow fi nga teg, fan nga teg ni Muhammad moo tax Yàlla bind ñu? Foo ko teg? Fan nga ko teg? Ana sa dalil? Ana sa aaya? Lu dul naan non, bu dul woon ak Muhammad, parce que Muhammad moo ñu xamal ñu diine. Waa léegi, avant Muhammad, kan moo leen xamal diine? Léegi xeetu yonte Yàlla Muusa, yonte Yàlla Nuux, Ibrahim, Isa, Suleymaan, Daawud, Zalkifl, Yunus, Ilyasa, Zakariya, Yaxya, Shuaib, Salih, Hud, Lut, mboolem yonente yooyu nga xam ne avant yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ. Waaw, ñooñu léegi ndax seen yonente ñoom moo tax comme Yàlla sàkk leen ñoom it? Ah, ndax ñoom it kat xéwalu Muhammad fekkee wuñ ko, fekkee wuñu njub Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëw di woote ci diine l'islam. Comme loolu wérut. Yàlla sàkk ñu ngir Muhammad. Muhammad nit la, innama ana basharu mislukum, nit laa comme yéen. Lu ñu wute mooy yuxa ilayya. Waaw, comme lu tax Yàlla sàkk ñu da koo leeral, mooy wéetal Yàlla. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Naam.
Sànq ba léegi am na kuy posé benn question de, xam na somnolence lay wax ne bu génnee si yow day yàq njàpp wala.
Mu ne lan bu génnee ci yow?
Xaw ma sax lu muy bind, mën nga ko bindaat.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.